Sax ni que kii sax en fait. Mais su loolu, parce que yow gént sax boo nelawee guddi yow. Kay wóor na di nga fekkee suba.
Dëgg la.
Mais koo xam ñoom dañoo xool carrément ne ñoom seen jàng ak seen xam-xam ak seen xarañ, loolu mun na am. Waaye na yéex.
Très bien.
Te nit ki yaakaar naa ne bu la Yàlla mayee nga demoon kaso. Man foofu sax ci lay attu quoi. Maam Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye. Waaw, parce que lu ñu mënoon wax, gis naa ko, seetlu naa ko. Parce que bi mu génnee prison ne man sama wàllu bopp ma toog un an. Yaa ngi ma fi tey jàngal naa ci lu bari bay ne kese laa amoon. Xam bokk la ki taxawoon naan maa ngi woon cinq places, ah hôtel cinq places, moo dafa toog ne néeg bi ma newoon sama cabinet yëpp a nekk ci, ma nekk ci atub Yàlla, yore këru 300 mètres carrés, nekk foofu nekk ak ñoom. Ndax xam nga kooku mën naa xalaat ni moom dina jëli jàngat jóge fa dem palais. Xam nga du ma tëkkale ci yam dafa taxaw ne carrément su ma naan toog naan grève de la faim ay naxaate la woon ay demoon fi mu neen moo dàq àjjana. Kon moom xëñatu ko ma, mais moom mi nga xam dund na loolu ba di ko wax ne man toog naa nekk partout Yàlla 11 mois. Nekk néeg boo xam ne sama cabinet si ñëpp ci la ñu nekk pratique, ma nekk ay nit bokk ak ñoom. Su bu ko gisee yaram ak jikkoom ak tout ça. Yaakaar naa ne président Bassirou, je vous interpelle solennellement. Au regard de votre éducation. Gis naa sa papa ak sa yaay, sa yaay taxaw ne man màggatuma mais liggéeyal sama borom kër, yow nga daan jël di rootal sa yaay. Man je fais pas la comparaison. Lu ñu mën a wax Diomaye Faye, man am na côté boo xam ni du côté yërmande, mais dama am ci moom genre sensibilité quoi pratiquement. Te yaakaar naa ni président Bassirou, yow yaa nekk vraiment, yow lañu dëkk nga nekk Sénégal. Kilifa gi yëpp nangu nañu yow sa wàllu yaa ñu jiite. Maa ngi la koy wax, wax dëgg Yàlla, ci jullit ak moromam. Ci nit ak moromam. Ki nga xam ne boo ko téyee du mën a rëcc, demul fenn, aful tëkkoonte leen lu ci mën a sax. Yaakaar naa ni président Bassirou Diomaye Faye, sa yar-yar, sa juddu, sa taxawaay, gëm naa ni war nga mën a taxaw wax dëgg Yàlla dans un état de mal intimité. Bu nga naan non non non, juge bi ko defaa semaine, non non, dañuy waxtaan quoi, man politicien laa quand même ah. Waaw, daf boo gis ci kër la jógee ci président laa ne woon sës ko wet di ko nuyu président Macky Sall ne woon ministre conseiller, fàtte woon naa ko. Kon yaakaar naa ni tey jii lu war ak sëriñ si ñaan la ko encore. Mais bu lu yëkkatiwul gën la yëkkati. Du la wàññi. Kon président Bassirou vraiment Diomaye, maa ngi la koy wax di la ziar.
Loolu leer na.
Di la ko ñaan. Nga jóg taxaw parce que tey jii loolu lu mu jur xamoo ko.
C'est ça.
Farba tey Yàlla tere bu lu Yàlla defoon tey lu bon. Attention.
Lu yéeme la.
Mais loo mën a xalaat mën na am.
Ah oui, lu doy waar.
Lu mën a xalaat am na. Ndi toog na, téye nañ ko, joxe na ay caution, jox na léppam. Ñëpp wax. Mais kooku soo ko téye.
Très bien.
Mais c'est comme Lat Diop. Ñu ci bëri tane wuñu. Mais Lat Diop ñooñu sabar lañu. Ak ñeneen ak ñeneen. Maodo Malick, Maodo Malick, mais ñooñu man yaakaar naa ni bu dee nag actuellement ñoom tànk yi ñuy jël daañu ci dellu si. Fayonte la gën a dëgëral, gën a dóoraate. Def naa loolu du ndam quoi. Te yow sa jaar-jaar war na may nga am yërmande quand même.
Il faut que ñu avancer waxtaan ci l'actualité la plus dominante aujourd'hui actuellement ci espace public bi. Bokk na ci, maître, remaniement ministériel bi ñu dund yàggul dara. Li ñu ci gën a frappé nag mooy Ousmane Diagne mi yoroon justice, Jean-Baptiste Tine mi yoroon intérieur, dañoo sauté. Ban analyse la ñu war a def ci loolu? Est-ce que mën nañu wax désormais que évidemment le premier ministre enfin il est super fort, est devenu super fort, wala li mu doon ut am na ko par rapport ak gouvernance bi mu bëggoon?
Waaw, man li ma jàpp mooy que Sénégal ba tey benn président la ñu mu tudd Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Constitution bi nga xam ne maanaam ci la waate muy sart bi gën a mag. Moom ci boppam moom mooy nommé à tous les emplois civils et militaires. Loolu c'est le juriste qui parle ah. Waaw, moo nommé, moo le chef de l'armée, mooy le président du conseil de sécurité. Lépp loo xam ni moo war a aar suñu askan ci biir Sénégal ak ñu diggante yeneen dëkk, ñu mooy war a déclarer guerre. Gëm naa ne ba léegi c'est disposition de la constitution bi nga xam ne ci la waate pour respecter ko, di fal di folli. Kon mën naa jàpp ne bu ma neexoon tey, bu yeewoon suba tey premier ministre, ñi nga àndal yëpp, maanaam ku mën a dissoudre assemblée kay pratiquement. Wax.
Ma gouvernement yaa leen fal. Kon ba léegi mooy président de la République, dara wàññeewu ci. Nañu jàpp rek ni man, pour man, moom moo xëy suba neme ñi wàccee ñi. Alors léegi nag man ma ko permettre quand même, parce que Ousmane Diagne mu ngi am seen émission plateau, da nga ko xool bu baax. Toog naa sax ba ni ministre, c'est le ministre quand même de la justice, c'est un peu ingrat, parce que Sonko sax wax na ko: man maa la fal, maa la folli, maa lay def lii. Loolu sax xëy na même bu doon am na sax lu ñu naan dans la vie. Du lépp ngay mën a wax, am na wax ne di nga ko sañ, mais sa rasu, sa éducation, ce qu'on appelle la pudeur et la décence républicaine. Maanaam am na loo xam ni même bu dee mën naa ko def sax, mais du ko wax sax, maanaam wàññiwul la, wàññiwul ki lay wax, mais ki la te Ousmane Diagne dama ko xam. Am na lu ma la wan keroog nii, sama bagage yi yàqu ko temps yi passé ci événement yi. Mais loolu dal na ma en 2009 bi ñu doon pré créé APR. Boobu ma dalee, ma jóge sama njabootu PDS quoi, ànd ak président Macky Sall. Ñu song ma, yàq sa moto, xaw nañu ma gaañ sax pratiquement. Mais bi ma demee gis ko, Yàlla rek a tax may wax, parce que samay rek yi ma àndul ñu ngi may dégg. Mais bu mu jógee PDS, kenn bu leen puissant quand même. Dafa sol dàllam, non seulement dafa ma déglu ba noppi. Ma def sama plainte, ma ne ko loolu lañ ma def, song nañ ma, yàq nañ sama oto, coup bi sax bu ma daloon damay gaañ. Bi mu jógee dafa jóg téye ma, non seulement jël dossier bi dem gis ñi nga xam ne ñoom ñu du procureur yi demee noonu ñëpp, expliquer leen quoi, wax leen quoi. Dossier bi nañ ko enrôlé à la première audience. Wax ak ñi nga xam ne les substituts qui montent. Dem intervention bi jóge fu nekk, maa la ko waatal.
Très bien.
Garde des Sceaux bi à l'époque. Maa koy fàttaliku, sama mag ñu bari. Donc ñëpp, c'est normal, la politique la ñu nekk. Moom mu taxaw kañ dëgër ci xam nga ko man. Kër bi ma taxawee naan la li ma gis sax muy am nii, yaakaar naa ni fi mu jaar ak yooyu yëpp, mais xam naa ni mi ngi liggéey liggéeyam xëy na peut-être. Mais bu yàgg ak ñoom dina ma jaaxal.
Très bien, waaw.
Mais li ci am solo sax, li ci am solo rek mooy que wax dëgg Yàlla, le métier de procureur, le métier de garde des Sceaux dafa métti quoi.
L'histoire vous a donné
Moo tax ma des fois damay toog ak ñoom. Mais gis ak ay nit ñu baax lañu.
Bien sûr.
Te du ma toog mukk bay ŋàññi ma du sama koor sax, dama leen xam.
Du tout.
Les Mbacké Fall, les Sow, les Maham Diallo et tout ça. Donc tey jii man yaakaar naa ni li nga wax, bu ñu ko xoolee xool ba xool, jàpp naa ni rek premier ministre, parce que liggéey du poste yooyu moom, bi muy jàngee école yi, papam di ko yóbbu école, muy jàngee école di jàng, nekk les meilleurs de l'épreuve, muy ñoom Maham Diallo, ñoom Karim Diop, ñoom Seck, j'en profite pour leur rendre hommage. Dara jóge fii. Donc yaakaar naa ni bu dee xel ñoo xalaat ni ñooñu bi ñu fa ñëwee bañ nañu Ousmane Diagne, bañ nañ li ñu ko bëgg a defloo. Mën na nekk ah. Mais su boobaa tamit képp ko mën a ñëw. Ah, sama jigéen sax bi ñu nemee moom tante la ci man, parce que temps yi laa dégg ni que mooy rakku sama tante Dieynaba Fall.
Madame Yacine Fall.
Yaakaar naa ne tey jii dëgëral ak ñi topp naan woy woy ñoom kulunaa yi sax ñoom la à la limite. Kulunaa bi ñu koy wax nii rek, mais ku jël ay jaas di taal kay, ñoom raw nañu kulunaa ñi ay jaas la mi ay lacrymogène daan yore yu demee ni ay cocktail molotov. Cocktail molotov kulunaa kay yaakaar naa ni bu ñu koy wax ñoom, ñu xëyoon suba dem kër TFM lakk ay kër, taal seen ay kër.
Am na fu mu gën a jekk wala.
Song ay nit ak ay yoon ku yore ay fital. Mais ku koy jóg donc, mais pour vous dire que Bu dee ñoom, et je rends hommage toujours à mes chers donc condisciples la, dama jàngale ñu ci bari, les Assane Ndiaye, les Toupane sama mag, Coulibaly, les Bassirou Seye, Diop Diawara ko gis nga ñooñu ku xamul tribunal rek xamul leen, parce que yow tamit ñooñu bu dee ndey ak baay kenn gënu leen ko, dañuy jàng, mais ci ëpp diine, ñoom ñëpp dañuy jàng ay alxuraan, mais ñooñu xam nga leen ñooñu ñoo gën a ragal Yàlla.
Très bien.
Kon ñooñu ku yaakaar ni te dafa njëkk a ñam gëm ci ndékki mu ci affaire loi d'interprétation bi ñu rey seen boobu, ñu waa déet encore ñu dellusiwaat sur le rabat d'arrêt. Bu ma leen tiital sax xëy na peut-être. Mais le 18 bi di ñëw, bu soobee Yàlla, bu ñu attee ñu ko war a attee tamit Barthélémy Dias mun laa rek du palais bi di forme.
Mais xam nga booba jéebi jël na, cuukal bi jël na. Dina xam naa moom ñu lay doon quoi pratiquement.
Voilà. Alors maître, aujourd'hui la presse est persécutée avec le retrait des conventions, fisc bi ñenn ñi sonal leen. Alors yow, avec un peu de recul, naka nga jàngatee cette situation bi nga xam ne daan na tar seen jamono, jamono président Macky Sall, mais musul mel nii?
Mais dafa am sax, c'est-à-dire que xam nga boo xoolee presse d'abord service public la. Presse di defar doomu aadama, du ko rek affaire, xam nga affaire politique bi sax moo tax léegi nit ñi xamuñu, mais la presse c'est un service public. Boo waxee constitution Sénégal bi mooy charte bi gën a mag, je crois à son article 6, 10 et suivant. Mais la liberté de presse, kooku c'est un droit absolu, mais qui participe non seulement à l'épanouissement de l'être, mais sa formation, l'éducation. Mais yéen affaire wér-gu-yaram, affaire jàng yëpp dañ koy def. Mais li nga nekk service public dañ ko fàtte. Élection yi su am, mais du réseaux sociaux yi moo koy firndeel. Yaa leen di taxaw suba ngoon di jiitu nit ñi, kon da ngeen nekk di am avant garde ngeen. Kon tey jii yaakaar naa ni bu ñu xëyee suba, dinañ ko di leen xañ loo xam ne xaalisu askan bi la.
Ñoo ko moom.
Ñoo ko moom, parce que tey jii boo xoolee tey jii expert fiscal ma lay wax rek par exemple, yenn aussi dana jege jëm waa expert fiscal léegi demee noonu. Kenn moo suñu kilifa, muy Saliou Guèye, président de l'ordre, dafa am loo du ko bind ci benn livre am. Te loolu soo gisee tey tënkuñu yëpp, loolu laa lay may ma diglu ma rek. Donc ni l'État mooy le vade-mecum fiscal. Le président Saliou Guèye, maa ngi lay nuyu di nuyu tout le groupe. Mu ne l'État et le citoyen doivent entrer dans une relation de confiance et de responsabilité par laquelle les citoyens acceptent de payer les impôts et en retour l'État fournit des services publics efficaces, le respect de l'état de droit. On ne parle pas de respect de l'état de droit sans quand même une presse libre et qui a les moyens, et accroît la redevabilité. Dégg nga li mu wax, nee na citoyen bi rawoon na ci yéen ak état, seen diggante dafa am confiance ak responsabilité bi tax yéen ngeen di fay impôt. Mais si am tamit dina ci boole loo xam ne mooy respect état de droit. Mais état de droit yéen ñu koy firndeel yéen la. Ak xëy si doomu aadama yi. Kon tey jii yaakaar naa ni bi ñu xëyee suba, yow fu ñu mën a may seen bopp ay fonds communs. Boo xam naa excès buñ ci peut-être. Des 20 milliards, 17 milliards. Parce que xaalis boobu ñoom jëluñu ko sax pour fay ñi nga xam ne ñoo seen ay mbokk ñi ne ñoom ñoo gaañu. Mais yaakaar ni tey aide à la presse tey, bu ko yokkulee tey jii, parce que li ngeen def yéen actuellement, li ministère bi di liggéey, alkaati bi di ko liggéey, yéen ay fonctionnaires ngeen en fait, li ngeen def liggéey boobu. Kon tey jii su ma gisee ñu war a xëy suba et di nangu ay convention, te maa ngi wax ak aussi sama beneen jarbaat muy Toussaint Manga. Toussaint, yaa ngi may dégg baax, gëj naa la gis gaa. Parce que man sama jarbaat nga, foofu mës a nekk ci prison seet si naa la. Kon tey bu ñu sartee tey nga war a xëy suba def loolu, loolu nangul PDS, bu ko nangul kenn, parce que dara jomb la. Médecin nga, am formation bu baax en médecine générale. Mu nga nekk OMS, mu nga nekk pratiquement Union africaine, mu nga nekk fu nekk. Kon tey jii yaakaar naa ni bu ñu sexloo ñax moo xam ne ëllëg ci biir. Ni ci kon su ma gisee tey jii ñu xëy suba di dindi ay convention yoo xam ne ñoo war a jël seen xaalis tey ñoom, parce que tey ñoom bu du woon ñoom tey Ousmane Sonko, yaakaar naa ni keroog bu Macky Sall def son discours à la nation, mais yaakaar naa ni seen plateau yi la ñu jëlee kii leen.
Quand même.
Kon tey lu ñu am tey, Yàlla ak yéen a tax. Élection yi tey bu ñu ci jàllee yi ci bari, mais Yàlla ak yéen a tax tey jii. Kon bis ma gisee tey ay ñoom buggaan ñu leen di sonnal, Youssou Ndour mi nga xam ne 13 at la toog di wër àdduna di taxaw. Am ñoom ku leen ñaawal yaay ñaaw. Kon yaakaar naa ni daal vraiment loolu moom aujourd'hui def ko sax fi ñu nekk. Du yéen ak ñoom ah. Parce que l'état de droit bi ma wax ni dëkk bu ñu waxee ne dëkk ak ak yelleef dañ koy ci presse moo war a nekk l'avant-garde son pouvoir. Kon tey jii yaakaar naa ni au niveau des agences internationales, ba tey FMI, ah, Banque mondiale, Commission nationale des droits des humains bi ma des droits de l'homme bi ma jógee à New York, mais foofu ci boppam, mais yooyu dañ koy natt ci li ngeen di jox lu jox.
Bien sûr.
Kon tey jii yaakaar naa ni mu ngi dem ay conseil interministériel boobu ñuy wax. Dem naa France, man xaw ma léegi jóge nañu France, def naa Italie la ñu war dem. Xamatuma dóor dàq bi bari na. Mais loolu moom aussi yaakaar naa ni Sénégal Ni ñuy wàccee seen ay notes en matière économique, mais sur le plan des droits de l'homme.
Gi ñu yoree presse.
Mais ci ay dëmm, mais non, yooyu la ñu gën a noté.
Très bien.
Loolu laa bëggoon wax daal maanaam.
Ñu ñëw ci la vie du parti Alliance pour la République, le président Macky Sall, les nouvelles orientations organisationnelles et fonctionnelles du parti. Gis nañu le président a choisi les jeunes au devant pour animation parti bi. Naka nga ko